Ndella Sarr.
Jëlal, bismillah. Ah, bismillah. Macha Allah. Élèves yaa ngi nii boobu léegi. Salaamaaleykum. Ah, ñu dañu bañ a waxtaan ak moom. Gis nga ñu ngi nii ci naaj wi nii boobu léegi di voté. Ñu ngi nii ci naaj bi nii boobu léegi. Xëy na lee ma gis ku ma waxal noonu pour mu wax ci lan moo tax mu taxaw fii boobu léegi ci naaj bi. Gis ngeen nii, macha Allah. Vraiment ñii bëgg nañu seen dëkk. Ablaye, Ablaye. Salaamaaleykum. Bisimilah, teel ma micro bi. Ma am lu ma la laaj tuuti rek. Daal lu ma lay laaj tuuti rek, benn reportage tuuti rek. Benn reportage laa doon laaj. Laaj la benn reportage.
Non, man jëluma micro de. Ñemewuma caméra.
Ndax lan?
Dama koy daw, loolu moo tax ñemewuma.
Macha Allah.
Waaye voté ngeen ba pare.
Salaamaaleykum. Soxna si, na nga def? Bisimilah, teel ma micro bi. Ma am tuuti lu ma la laaj rek. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Daba Diop.
Waaw.
Dafa mel ni Daba Diop la tudd de. Ah, Daba, lan moo tax nga ne fii ci naaj boobu léegi nii? Ak lan moo la fi indi? Ak lan moo tax ngay voté? Daba? Dafa mel ni Daba répondre, baal ma dem ci keneen. Baal ma dem ci keneen. Ok, merci beaucoup. Soxna si, na nga def?
Maa ngi fi.
Lan moo tax nga ñëw fii?
Waaw, ñun de dañoo ñëwoon pour voter suñu
Seen candidat.
Waaw.
Kan mooy seen candidat?
Di Jogomaay Njaay.
Ah, Jogomaay Njaay.
Waaw, pour jàppale ko si bésam bi rek, di ñaan Yàlla rek mu jàppale ko bu baax a baax. Waaw, te yal na ko jigit bu ko gañee. Amin.
Merci beaucoup. Beneen candidat dafa mel ni soxna nga ni. Na nga def?
Maam Soxna. Après, oxey ke jamano. Oui. Delloo ziar bu baax.
Yow lan nga nekk ci kii bi?
Waaw, asalaamaaleykum. Waaw, sëñ Assane, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Di kontaan ci yow bu baax a baax a baax. Voilà, man mandataire la. Je viens juste pour représenter comme étant mandataire ci renouvellement bureau bi nga xam ne mooy l'amicale des élèves étudiants de Gat, muy AMEC. Doon loo xam ne lu am solo la ci étudiants yi, ci élèves yi. Vraiment ñu gis ci liggéey boo xam ne vraiment bu am solo la. Liggéey bu am solo mooy tey ñu fas yéene def benn renouvellement pour vraiment jox amicale bi, jox amicale bi ki nga xam ne peut-être moom lañ ne moo ko mérito. Parce que il paraît que ñaari candidat la, muy Jogomaay ak Assane Kane, muy ñaari risque yoo xam ne vraiment ñoom ñëpp am nañ motivation bi, am engagement bi vraiment pour jëmale AMEC bi ci kanam. Gis nañ nag vraiment AMEC bi, le bureau sortant ci liggéey bi mu def, en commençant par mon frère Modou Diouf, muy Modou Ta, vraiment liggéey na liggéey bu am solo avec son bureau sortant. Voilà, loolu muy lu am solo loo xam ne moo ñu fi indi woon pour ñu defaraat AMEC bi, pour vraiment élèves yi ak étudiants yi nekk ci condition yoo xam ne condition yu favorable lay doon. Kon su ko defee, vraiment loolu mooy suñuy tànk fii nii.
Ñu jàppale suñuy frère, parce que ñii xam nañu suñuy frère lañ. Moo tax ñu ñëw justement pour taxawu leen vraiment, boo ñu def ci liggéey bu am solo boo xam ne bu am solo lay doon, parce que gis nga lii mosul am. Ñu ñëw fii nii, benn structure bi ñu jël nii mooy bureau électoral bi nii, en commençant par le président du comité électoral muy Adama May Normal, une personne que j'apprécie bien, vraiment un homme vraiment extraordinaire, toujours modeste.